Touba ca kanam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Bismillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Nuuru Daarayni Touba ca kanam, bokki coordination bu Touba Italie, noo ngi yëkkati ay kàddu yu bàyyi ko ci njiital coordination bu Touba Italie, ci njiital Baye Serigne Diop ak Baye Gora Thiam ak Baye Moudou Ka. Nu yëkkati ay kàddu jëmee ko ci mbooleem taalibe yi, waaye mbooleem membre yi Touba ci kanam yépp, waaye mbooleem coordinateur yi ak collecteurs yi ak mbooleem njiiti commission yi yépp, ak mbooleem ñi nga xam ne si ni rek ay jullit lañu te wuy si woon ci woote bi nga xam ne sëriñ bi santaane woon na ko, muy jéem a liggéey Touba ngir nawet bi jub si ci mbeddi Touba yi. Loolee nag ñu woote woon ci ab jaayante, waaye mu mel na njëkk woote bi sax daa mel na yéen a leen njëkk a dégg ne lu jaadoo jaadu la, lu ñëpp war a wuy ji la, ba tax na noppal ngeen leen lool ci woote bi. Ngeen wuy si tamit wuy si boo xam ne mboole seen ñoom ñëpp day kawe na seen njort. Ba tax na liggéey boobu daal noo ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax, di leen ci ñaanal bu baax a baax a baax baax. Loolu lépp nag ñu di ko defal ki nga xam ne moo jiite liggéey bi di sëriñ Abibullahi Cheikh Mouhamad al Fadal, waaye di ko defali tamit sëriñ Abdou Fatah Guèye, waaye di ko defali tamit kii nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Touba te santaane woon ko, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moo ko rakkam yeeg doom yeeg dongaam yi, te ku ne amin it yàlla sa aajo faju amin. Nee na ginnaaw loolu nag nuy xamle rek na danoo bëgg bu nuy eggee ci la 30 septembre, mbooleem lu fi doon ab jaayante nag day mel ne li ci des danañ dajale lépp mu def wenn say nu yónnee doo ko benn yoon. Leneen lu fi bàyyi ko waat fi barab nag ñu di ko dagg rek ci carte yi, di doxee nan doon doxee ba keroog année bi dee ñu mën a dajawaat, mën a def bilan boo xam ne mbooleem lu fi jaar ci jaayante yi, lu fi jaar ci carte yi, lu fi jaar ci rosi yi, lépp ñu mën koo leeral. Fu fi 15 dugg, fu fi carte dugg, lépp ñu mën koo leeral taalibe yépp, war koo leeral jullit ñépp. Nee na ginnaaw nag dafay mel ne li fi des ci feek décembre bëreetul, kon day mel ne dañoo sóobu ci liggéey boobu ba nga xam ne suñ concentré woo rek ci jaayante bi tamit, liggéey boobu day am loo xam ne mën na caa sooxe. Ba tax na jaayante moom dee su ko tere kenn, waaye daal ñu xam ne lu weesu la 30 bii nga xam ne mooy 30 septembre daal, bëgg nan mboolem loo xam ne daal nit def na ko ci, ñu daggal ko ko ay carte. Su ko defee mu bokk ci li nga xam ne si ni mooy bilan yi ni joxe ci weer wi, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy jàppandal liggéey bi, ndax danoo toll ci saytu liggéeyu at mi, ndax weer yu néew kat mënu tee àgg ci décembre bi, te danoo bëgg bu décembre ñu joxe bilan boo xam ne si ni dara du ci des. Kon daal loolu moo nekkoon ndigal li. Ginnaaw bi ñu leen santee nag, gërëm leen, ñaanal leen, di ñaane ñu daje ceeg tawféex Sëriñ Tuubaa, te jàpp nan ne am nan kóolute bu wóor ci ne liñ ci doon wut lépp Sëriñ Tuubaa defal nanu ko. Kon nag noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen gën a soññi nag ci biir liggéey bi nga xam ne mooy Nuuru Daarayni Touba ci kanam, ñu fexe ba am 2 millions murit. Nee na loolu nag mooy liggéey bi nga xam ne moom du fi jóg mukk, te taalibe bu ci nekk war na ko def mu doon yitteem. Nee na kon mi ngi ciy soññi coordination bi yëpp, waaye ñu ngi ciy soññi tamit maam président commission yëpp, waaye ñu ngi ciy gën a soññi tamit coordinateur yëpp ak collecteur yëpp, waaye ak membre yi Touba ci kanam yëpp, ñu xam ne fu fay nekk rek na jàppe boppam jëwriñu Serigne Touba ju nekk foofu, war a yaatal liggéey bi ba 2 millions murid yooyu ñu mën koo am daar daar daar. Nee daal kon loolu mooy liggéey bi. Ñoo ngi leen di sant nag ci turu coordination bu Italie, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfeex Serigne Touba. Nee na kon nag ëcca murit, ëcca murit, ëcca murit. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Touba ca kanam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.